Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi tàmbali sunu kàddu ci sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu bunt ci lislaam di Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba. Am nag mbégte lool ci teew ci ëtt bii nga xam ne mooy ëttub maam Cheikh Anta Mbacke, di quartier maam Cheikh Anta Mbacke, waaye di ëttub maam Cheikh Anta Mbacke, di kër Serigne Lamp Mbacke mi ñu dippee maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Nga xam ne fii lëndëmën na lool, waaye sëñ Lamp bi nga ñëwee lépp leer na. Sëñ Lamp Mbacke, yàlla nga fi yàgg, boo fi yàggee yàlla nga ànd ak wér. Sëñ Lamp Mbacke nag moo amee ndigal nag Serigne Mountakha Mbacke mi xalifa général kullu murid, yàlla na fi yàgg lool, bu fi yàggee yàlla na ànd ak wér. Amee ko nag ndigal nag ci rakkam ju baax ju tedd ji di Serigne Alaaji Mbacke mu Cheikh Mamadou Bachir, waaye ko amee ko ndigal nag ci ka nga xam ne mooy Serigne Saliou Mbacke mu Serigne Afia Mbacke, waaye amee ko nag ndigal nag ci nga xamee nag mooy xalifa Serigne Muudu Maamun Mbacke, amee ko ndigal ci xalifa Serigne Muudu Roqee Mbacke, amee ko ndigal ci mbooleem ñi ay kilifaam yëpp. Ndigal loolu nag ci lan la jëm nag? Loolu nag moo mat a wax ba ñëpp xam ko, mooy bis bu tedd, bis bu màgg. Bis bi kañ la? Di le 30. Bis bi fan la? Ci njaareem. Fan la ci njaareem nag? Mat a wax ba mu leer, di quartier Mame Cheikh Anta ci kër yéel yi nga xam ne lëndëm mën na lool. Wax naa ko ci njëlbeen gi, sëñ Lamp Mbàkke yaa ko leeral ba mu leer naññ. Leeral ci lan? Li Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul gën na bëgg, di ci liggéeyal Yàlla, di ci liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Lamp Mbàkke nag loolu nag mu ciy liggéeyal nag Sëriñ Tuubaa, di ci liggéeyal maam ji Maam Cheikh Anta Mbàkke. Loolu mooy lan? Ñu ngi jëm ci bis bu mag, complexe bu mag, complexe islamique Sëriñ Modou Rokhaya Mbàkke. Yàlla yàlla fayal ñu ko. Sëñ Lamp nag jóg nag taxaw, xam ne lii mooy bëgguk Sëriñ Touba.
Kon noo ngi siyaare ñëpp, di siyaare jullit ñëpp ci bis bu tedd bi nga xam ne dafa nekk ci sun kanam, war a toll ci 30 fan ci weer wi la 30, di bis bu màgg boo xam ne maam Cheikh Anta la ñu koy defal. Waaye kana ko koy defal mooy sëtam bii di maam Cheikh Anta, sëtam bii di Sëriñ Lamp Mbàkke, di ko defee ci quartier bii di quartier maam Cheikh Anta, waaye ci biir ëtt bii di ëttub maam Yelli, te maam Yelli itam di maamam. Kon màggalu kër Yelli gi moo dellu si, waaye nag mu ànd ak loo xam ne junjoon nañ ko bu yàgg, te kilifaam wala turandoom di Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine masoon naa jaar fii wax ne fii de barab bi fo mi bari na, caaxaan yi bari na, lëndëm na, waaye dana leer. Leer googee Cheikh Ibrahima junjoon nag mooy liggéey bii Sëriñ Lamp di def, te lool nag gën naa firndewu ndax complexe bii nga xam ne moom la Sëriñ Baara doon wax léegi, ñu war ko cee ubbi, te sëriñ bi xam ne kenn ku koy liggéeyal ku nekk alxuraan a ci jiitu, xam-xama ci jiitu, jàngalee ci jiitu. Bi xidmatil kitaabi wal hadisi yasbutu laa bi sahabi mawrusi. Sëriñ bi daa wax ne liggéeyal alxuraan ku may donn ci nga may donn, waaye man kenn du ma donn ci ay wurus ak i xaalis. Kon loolu moo tax sëñ Lamp jël yitteem jëpp jëme ko ci daara ji, ndax sëriñ bi bind ne waalam bi annama tafawatul bara fil ilmi wa diini yakunu fasbira. Na nga xam ne nit ñi li ñuy gënantee mooy xam ak jëf, xam na kenn mënu koo def te jàngoo. Loolu moo tax sëriñ bi taxawal complexe bii, tudde ko waajuram wu tedd wa sëñ Modou Rokhaya, ñu war koo ubbi. Ñu xam ne jàng ak jàngale mooy li nga xam ne ki gën ci mbindeef yi, te mooy sallallahu taala alayhi wa sallama wax na ne ki ci nekk mooy ki gën, xayrukum man taallama alquran wa allama. Loolee nag ki gën gannaaw moom moo xam ki li gën, te nee na ñi gën mooy ñi jàng tey jàngale. Looloo tax sëñ Lamp bëgg dëkk bi wala quartier bi wala mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi dëkk Njaareem wala ñu mën a jote ci daara ji, ñu bokk ci ñi gën tey gën le, te mooy jàng. Fa ay suma yu basmi li shabiyi fil maktab yuktab lawul ali wa li walidayhi wa li man yuallimu baraatan min an naari fal taalamu. Sëñ Tuubaa nee na saa soo dëgg jëlee sa doom yóbbu ci daara mu wax baasiin mimara, sun borom dana la dañal ci sawara, dana ko bind. Dañal sa ñaari waajur ci sawara, dana ko bind. Dañal ki leen di jàngal ci sawara. Loolu nag jar na kon fonk xam-xam ak jàngale. Kon loolu mooy li jiitu ci bis bi. Bu nu xëyee moom la ci sëriñ bi def, muy ubbi daara ji, fas yéenee gunge Seex Muhammadul Muntaxa it ci liggéey bu tedd bii, ndax sëriñ bi Liggéeyal ko ci fànn yëpp, fànn yëpp ci yu baax yi dañ ko ciy liggéeyal. Waaye nag ku ne xam na ne wàllu liggéeyal ko ci xam-xam, sëñ Muntaxa da ci am ak jagle moo ba tax na mu ubbi université Cheikh Amadou Bamba bu mag bii. Ba noppi it sëriñ bi bindoon bu yàgg mun na alaya bil hulumi wal amal bil muntaqa lii yukammilul amal. Kon la tax mu tuddoon turu sëñ Muntaxa ba noppi wax al hulum muy xam-xam yépp, nga xam ne da nga ci fekk al hulum moom su xasee ba dugg rek xam-xam yépp da cay daal di dugg, muy njàngum nasaraan mi, muy njàngum arab mi, muy lépp loo xam ne lu nit mën a jariñoo la. Nga xam ne nit ki dana mën a doon imaam taxaw ci kanam mbooloo mi jiite leen, te bu noppee dana mën a sol blousam dugg ci biir salle de opération wala ci biir barab yi di defaat beneen xam-xam. Loolu la sëñ Muntaxa bàyyi xel. Liggéey boobu nag ci la ko sëtam bu baax bi wala doomam ju baax ji di sëñ Làmp fas yéenee ànd ak moom ci liggéey boobu, ba jàpp na ne lii ab roq la ca biir liggéey bale, maanaam ab kalaas la ci bu ma ko doon misaal ca biir université bee. Kon loolu mooy lii jiitu ci bëccëg bi. Bis bi nag ñu ciy fàttaliku sëñ Gaawaan, di ko ci màggal. Quartier bi ñu koy fàttalikoo moom lañ ko tuddee, quartier am la. Ki koy fàttaliku ab sëtam la, waaye itam ñi fi mu koy fàttalikoo itam mooy kër ndeyam te mooy kër Yelli. Kon loolu dara du ci hasard, ndax moom mii moo fi sëñ Gaawaan ci barab bi. Kon ñu xam ne bis boobu it maam Cheikh tam mi ñu koy fàttaliku, mënuñ koo fàttaliku te fàttaliku wuñu ak taalibi, ndax bokk gi mu bokkoon ak Sëriñ Tuubaa daf koo jaay jënde ko ak taalibi. Maam Cheikh Anta mooy mbokkum sëñ Tuubaa moo xam ne bi sëriñ bi nekkee ci tukki bi ay noonam jël ko yóbbu ko juróom-ñaari at yu teg ay weer, juróom-ñetti at yu manqué lu néew, gisut kuy wax dama ne nga ne ah, nga xam ne kuy wax wolof sëñ Tuubaa sëñ Gaawaan la ci njëkk a gis. Mu ànd ak sëñ Mandiaye Diop moo jóg boobu ak moyen de transport yi nga xam ne ba léegi dem Gabon yombut. Sëñ Gaawaan xëy ne tey sama kilifa ga sama mag ja fu mu mën a nekk tey danaa dem ba teg ko bët. Moo taxoon sëñ Moussa Ka ne ko yaa dem ba Conakry ki Congo fekk Sëriñ Touba ne leen ma gongo, yaa bari ay ndam te bari jaloore, yaa dem ba rombu géej gi rombu teore. Ba ci bi muy dem Màkk sax ba dàkk bëggug Sëriñ Touba tax sëñ Gaawaan aji. Sëñ Gaawaan lu mu mas a def bëgg sëñ Touba tax. Sëriñ bi dafa waajoon ne dafa bëgg a dem aji, waxtaane na ko ak sëñ Mbàkke Buso, waxtaane ko ak ay kilifa, def ay wasiya, def ay xasiday aj. Boo demee ci raaya mu wax ca ñaari bayit yoo xam ne sax moom ci boppam daf koo jël waaye wayu ko woon, waaye fala da koo fekk da koo jëlaat andi ko ca biir raaya, te mooy zurman tuhibbu wa in satat bika daaru wa aalamin dunihi saalun wa aw xaaru laa yamna annaka bu'dun min siyaaratihi innal muhibba liman yaxwawu sawaaru. Gannaaw sëriñ bi nam na ba aj àgg ko foofu nag, bam ni nit boo ko soppee da nga koo war a siyaare, distance cofee la ko ëpp doole. Bu la ay montagne doxee sa diggante ak moom, cofeel gi war na koo mën a pont, bu dee ay montagne la war na koo mën a defi tunnel, bu dee ne ay xur la war na koo mën a defi pont, ndax cofeel moo ëpp doole lépp. Yitteem yépp ba am naar yoo xam ne sax ca Mauritanie lañ dëkkoon ñëw siyaare ko, mu ne leen dem leen waaj te ñëw, ndax damay dem Màkka te dama leen di yóbbaale. Ku ne xam ne ne kon sëñ Tuubaa, sëñ Mbàkke Buso sax wax na ni yéeney sëñ Tuubaa aj ci la bokkoon, yéeney sëñ Tuubaa def jàngu bu mag ci la bokkoon, yéeney sëñ Tuubaa jumaa ji ci la bokkoon. Jumaa ji Cheikh Mamadou Moustapha moo ko tàmbali, Cheikh Mamadou Fadil la ko àggale. Waaye sëñ Gaawaan moo fexe ba aj googu mu mottulil ko sëñ Tuubaa, demal ko, boole ko ay doomi bàjjanam ñi muy ñi ko gën a sës ci wàllu mbusoobe, te sëñ Mbàkke Buso nekkoon ca kanam doon kilifa ci wàllu ndeyam, waaye yóbbu it doomam ànd ak moom muy Cheikh Mamadou Fadil, mu ànd ak ñoom. 1927 la fi sëriñ bi jógee, ca déwén sa 28 rek la sëñ Gaawaan amal loola. Université bi nga xam ne it muy jàng boo xam ne sëñ Mbàkke Buso bindoon na ko ci nisari sëñ Tuubaa it ne ñett yii la fi sëriñ bi, ndax nit moo wolof ñoo ne ku fi jógee bàyyi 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 mébét, am loo mébétoon, ku fi jógee rek bàyyi mébét. Waaye sëñ Mbàkke Buso ne ba ko ñetteel nag mooy université boo xam ne jàngukaay bu mag boo xam ne lu waay war a xam da nga ko def. Jàngukaay boobee la sëñ Muntaxaa di liggéey ngir mottali mébét boobu. Biir jàngukaay boobu it moom la sëñ Làmp mi di liggéey fii, ndax dafa bëgg ñiy génne fii ñi dem ba nga xam ne dem nañ ba àgg ci nuwo bi nga xam ne fa mën a yem mu ak ñoom, bu fa àggee mu jàllale leen nag ca sëñ Tuubaa, mu mën a def ci ñoom lañ bëgg. Kon dañuy ñaan suñu borom bàyyi ko fi, defal ko ak wér. Xëy na danañ amaat jataay, ndax yi bis bi day bésub yëgle.
Waxtaane dëgg-dëgg sëñ Gaawaan xaju fi, waaye nag ñu xam ne ki nuy waxtaane di ko fàttaliku ci bisam dafa jëloon lépp jox ko sëñ Tuubaa. Ñaan képp koo xam ne ñëw nga ci sun borom def ko muy sag fajug aajo. Wa ma salika alallahi bi aziz. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jikko dañ ne jikko looy ji ci nit la, te mag kenn du ji ci moom, ci gone la ñuy ji. Ndax li yata xallaqa bi axlaaqin amida, ngir mu jikkowoo jikko yu rafet. Loolu nag ci ak ndawam ci nga ko mën a def, ngir liñ ci defar bu baree ñeneen defar ñeneen defar ba liggéey bi xëttaloo, Sénégal mën a soppiku ci ay jikko. Te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq, dañu ma yónni ngir ma mottali way tedd ngay jikko yi. Kon su boobaa ndax gis nañ ne ba Sénégal di Sénégal ba léegi gis nañ fi nit ki am diplôme bu ne, waaye yar ak i teggin dafa des lool. Ndax boroom xam-xam yoo xam ne ba Sénégal des Sénégal ñi ñu fi jàngal ñu ami diplôme moo ni démb ñoo fi doon lakki pono, di fi taale échangerie, di fi taal ay oto, di fi dëbb tey moto, di fi def lu nekk. Mësuñoo gis benn daara yi Serigne Touba bu jógee ci daara ja ñëw di baareb tëli wala ngay lakkub oto wala ngay def leneen. Kon képp ku jógee ci daara yi Serigne Touba defaru nga. Defar googi nag lañ bëgg a gën a yeesalaat, fas yéene koo dëppaleeg jamono ngir Sénégal mën a jëm ca kanam, ngir ëllëgu Sénégal mu mën a nekk lu wóor lool loo xam ne benn du ñu am complexe ci kanamu nasaraan bi, du ñu am complexe ci kanamu arab bi, ndax li ñu fiy jàngale lépp day doon diine. Ginnaaw buñ la jàngalee alxuraan ba nga mokkal ko, day doon xam-xamu shariatul islamiya, wëlbati ko jàngal la ak taalibe, jàngal la mbindi Serigne Touba, jàngal la ci njàngalem Serigne Touba, ba noppi wëlbati ko itam yar la ci ba nga yor jikko jooju, ba yow ñiy defar Sénégal ci ngay bokk, te fu nu yàq Sénégal kenn du la fa gis te kenn du la fa dégg. Loolu mooy sunu yéen. Mbaara programme bi moom dafa di ñun daara yi, ñun donga yi, kenn dañoo gis ne kenn mësuñoo boole ci réew mi. Loolu la ko defee, jàpp naa ne xëj na du xeeb alxuraan, waaye xëj na sunu ñàkk xam-xam ci àdduna la. Moo tax ndax ñaari tibu sénégalais amut, ñaari nationalité amut, benn nationalité Sénégal rek am. Xëj na nag donga daara yi moom mësuñu leen a gis ñu bokk ci ñiy tabax réew mi, wala ñu bokk ci ñi nga xam ne liy doxal réew mi dañ cay bokk. Dafa mel ni ñun daal dañoo nekk nee rek, saa yun sa léeg-léeg ñu ñëw dimbalenu, léeg-léeg ñu ñëw dimbalenu. Man nag damay wax ne loolu man mësuma koo gëm. Man yàlla rek laa yaakaar, sëñ Tubaay sama sëriñ, maam Cheikh Anta sunu maam, moom rek moo jaaxaloon tubaab bi. Moom nit la woon koo xam ne liggéey, jomi wut ak fàggu ak bëgg lu lew xame woon nañ ko ci moom. Ba tax na mu may ma loolu gën a tax ma am yéene ñun donga yi nga xam ne dañoo féeteeg alxuraanul karim, bu ëllëgee fii ak ay at yu néew, ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy yor Sénégal, nekk fi président, nekk fi ay ministre, nekk fi lépp lu nit di nekk, ñu nekk ko fi. Te loola politique duñu ko may, xuloo duñu ko may, xeex duñu ko may. Li ñu ko may mooy jàng rek, ndax ku jàng te am xam-xam, ami diplôme, boole kook am yar ak i teggin, képp koo xam ne réew mi ñor na la te muy dëgg ci yow, yow du la fi bàyyi. Moo tax ñu defar programme boo xam ne dafay dëppoo ak loolu. Maanaam bu xale bi amee 3 at, ñun bu xale bi amee 6 at ba dugg 7 at, buñ ko jëlee dañuy fexe 3 atam yu jëkk wala lu ca topp rek mu mën a mokkal alquranul karim. Mokkalin wu rafet nag wu ànd ak tajwid ak yu ànd ak ahkaam tajwid, rasman ci am mbind wa tajwidan ak ci tajwid ak lépp. Nga xamante ne nii Dina ko mën a jekku ak ci bind ak lépp rek mu mën ko bu baax a baax. Bu ci jógee ci 3 at yooyu nag, ñu dugal ko ci beneen appartement bi ci des, nga xam ne 3 at la fay defaat. Bu ko xelam mayee, mu mën faa am certificat arabe ak certificat français. Nga xam ne 6 atam yële bu njëkk benn certificat rek la ci am bu français, diine xamu ca dara. Ndax bu ñu waxantee dëgg, système bii fi nekk di programme bii fi nekk moom boo ci sukkandikoo yem ci diine moom mën a jàpp sax doo ko def. Waaw, bu ko defee nag 3 at yooyu ñu jàngal la ci sa diine, jàngal la ci arab ba nga am ci certificat français ak arabe. Bu fekkente ne ni itam sa xel suñ borom dogal na muy xel mu xaw a yëkkati ko wala mu digg doomu, dinañ la mën a defal 4 at yi nga xam ne dangaa ba nga amee certificat dangaa waroon a def sixième, cinquième, quatrième, troisième. Bu sam xel neexee ci 2 at lañ la koy defal, nga mën a amaat certificat français ak certificat arabe. Bu sa xel naqaree loolu itam ñu mën la koo xëj na tënkal ci 3 at, nga xam ne mi ngi wàññi ko. Ndax dañoo gis ne boo jàngee 6 at am benn certificat, jàng 4 at am benn BFEM, jàng 3 at am benn shahada athanawiya di baccalauréat, jóge fa dem université, kenn du xam aj ya nga fay def. Boo fa jógee faaw nga def ay formation ak ay stage ak nangam ak nangam. Fa ngay liggéeyee fa ngay retraité, fa ngay liggéeyee rek fa ngay retraité. Donc kon système bi moom mat naa seetaat. Moo tax nag ñu fas yéenee dabu nit ki tàggat ko, ndax xale mook bakkan rek a yem, boo ko feralee rek mu fer, loo def ci moom rek mu nekk ci moom. Waaw, ñu teel a tàggat gone gi ba mën a capter, mën a jàpp, te yitteem du doon lu dul xam-xam. Ñu diggante bu gàtt ñu mën fee am ay diplôme yu bari yoo xamante ni ay atam du demagun fenn. Boole ko nag yar gu ànd ki teggin, nga xam ne du lakki pënu, du lakk alalu réew mi, du lakk alali jàmbur, du dugg ci boutique di taal, du sàcc alali jàmbur, du taal ay agence ak séeréer yu mel noonu. Li fi yàqu yi lépp jànkati tubaab yi rek ko yàq. Benn donga daara bu wala donga bu daara bu fi masa yàq dara amul. Ñun bañ nañ ko ba boo dee xool sax ñun daanaka du ñuy ay si citoyen. Kon nag ñun sunu xeex mooy fexe ba donga daara yi léegi ami diplôme ni ko ñëpp amee. La ñuy fal lépp ñu di leen ko fal, ñu gëm liggéey ak jaamu yàlla, ñaqal seen bopp te duñ tàllal kenn loxo. Daara jii ñu tabax tàllaluñ ci kenn loxo, ku ci ñëw da nga ñu ci cee fekk, waaye mosuñ cee binde lettre kenn. Ku ci ñëw nag da nga ñu cee fekk. Sunu yitte daal mooy binaa ul mujtama al jadid, tabax société bu bees ba wala boog nawul insaniya bu bees, ngir ñooñu mën a tabax bâtir un Sénégal nouveau. Ndax ñooñu mujtama boobu ñoo mën a tabaxaat Sénégal bu bees. Loolu nga xam ne Sénégal goo xam ne tey sunu école yi ci ngay génne, te boo ci génnee mokkal alxuraan, mën a nekk imam, doon ab mufti, mën a ubbee, mën a gàggantee, yor say diplôme bu mën a nekk directeur, mën a nekk ministre, ba mën a nekk président boo xam ne day jaar ci li gën a neex ci àdduna mooy président bu mokkal alxuraan. Te ñii fi nekk ak ministre yi yëpp buñ taree faati yeggat, ah gis nañ ko fi budul be wenn du ñaar. Léegi nag dañoo bëgg Sénégal nu bëgg sunu bopp, te bëgg sunu bopp mi ngi tàmbalee ci gëm sa diine, mi ngi tàmbalee ci gëm sa diine te doyloo sa diine itam, muy chariatul islamiya, fonk ko, téye ko sa fukki loxo, wëlbatiku géeju ci, daal di wëlbatiku nag li yor dëkk beeg réew mi nga géeju ci. Nga xam ne bu tubaab bi ñëwee topp sa gannaaw, bu arab bi ñëwee topp ci sa gannaaw. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy xeex. Dootuñu du benn donga du tàllal kenn loxo di ko ñaan. Ñu mën a ñu mën ñoo jàngal wëlbatiku de. Te it bu nit ki jàngee duñu ko bàyyi. Bu dee ñoo xam ne dañoo bëgg a continuer seenum jàng, continuer. Am na fi it benn centre formation professionnelle, ñi nga xam ne liggéey la ñu bëgg, bu ñu génnee it ñu jàngal leen métier ba bu ñu génnee mën a am lu ñu def, mën a dem ak seen bopp. Ndax nit boo ko jàngalee, bu fekkee ne bokkut ci ñi yàlla tànn pour ñoom ñu war a jiite ci wàllu diplôme, mais kon war naa mën a liggéey, te kooku boo ko bàyyee mu dem du am métier. Waaye am nañ programme boo xam ne centre formation professionnelle la, dañ lay jàngal métier ba nga ne ar, ñu jox lay diplôme, boo génnee ma mën a liggéey, comme ça nga mën a dem ak sa bopp. Su boobaa nit bu amee liggéey Wala mu am place, du taali pono, du toj bitigu ja jaambur. Benn donga bu ko fi def amu fi. Soxlawul ndimbalul kenn nag ku dul Yàlla. Sëñ Tuubaa mi nu yaakaar itam moom ci barkeem la ñuy ñaan ngir lii nu bëgg suñ borom defal na ko.
Xam naa ne complexe bi ci xayma ci.
Complexe bi mi ngi toggaloo ci ay classe ak ñaari programme yu am ci biir école bi, bu daara ji ak école bi, muy juróom benn classe yu mag yoo xam ne dañ ko tabax ci norme yi nga xam ne loi bi nangu na ko. Ndax boo nekkee ci am réew mu tënku ci ab loi, faw nga respecté loolu loi yooyu. Moo tax boroom xam-xam yi ñu àndal fexe nañ ba fonkal ñu, ndax ñun duñu yàq, ñun dañuy defar, te duñ toggoo ak kenn itam, te ku war a defar doo yàq. Te nit lañ ñu defarloo, kon dañuy njëkk a jàngal nit ki li yoon santaane nañ ci njëkk a tegu, ba boo ko ci tàggatee mu yaru ci aw yoon, tegu ci aw yoon, bu ëllëgee dana xam al maqul wa xayrul maqul, lu logique ak lu logique dana ko xam. Moo tax norme yi ñu tabaxee daara ji dafa dëppoog norme yi école yu moderne. Di juróom benn classe. Complexe bi ñu tudd ko suñu maam Cheikh Anta, nga xam ne moo nu boole ci sëñ Gaawaan, te ñun suñu bàyyi suñu sëriñ, waaw, ndax moo nu boole ci sëñ Tuubaa. Ku dul moom nag royuñu la, sunu bàyyi rek kay sunu royukaay. Muy murit saadix, di jullit xaqan, di murit saadix, kooku ku ko am dootoo sàkku ji leneen. Waaw, doy nañu sëkk tàmbalee ci moom di yem ci moom. Moo tax complexe bi ñu tudde ko sëñ Modou Rokhaya Mbacké. Mu toggaloo ci juróom benn classe. Classe bi benn bi bu njëkk bi ñu tudde ko sunu waajur wi fi nekkoon di sëriñ As Faale Mbacké, mu alxaaji sëriñ Takko, mu maam Cheikh Anta borom Gaawaan, doonoon ko baax ci ñun, di ñu jàppale guddeeg bëccëg. Beneen classe ba ca des ñu tudde ko, yeneen classe yi ci des yépp ñu tudde ko njabootug maam Cheikh Anta, maanaam seex yi àndoon ak maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Comme que barab bi barab boobu maam Cheikh Anta la, quartier bi quartier maam Cheikh Anta la, surtout maam Cheikh Anta ko def, kon dañuy delloowaat sëñ Gaawaan lépp. Moo tax kin ko njëkk a tudde mooy sëñ Asfaale di sëtub maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Ñaareelu classe ba ñu tudde ko maam Abdoulahi Gay. Ñetteelu classe ba ñu tudde ko sëriñ maam Modou Fall Njànd. Moom ci boppam seexub maam Cheikh Anta la, maam Cheikh Anta ko yar, moo ko jàngal, moo ko yar, lu nekk ci moom moo ko def ci moom. Ba ca des ñu tudde ko maam Modou Fay Ndaayaan, ki bàyyi woon ay bokkam fase àdduna dem dëgmal maam Cheikh Anta ci mu def ko royukaayam ci topp Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Teg ca ku ñuy wax alxaaji sëriñ Daaru Amar, di way juru sëriñ Xaadim Amar ca kër gu mag. Ñépp xamoon diggante moom ak maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Bi seexi maam Cheikh Anta yooyu jàllee, ñu tëje ko sëriñ Abdourahim Dem ngir barkeeloo ci moom sëriñ Touba. Ndax sëñ Abdourahim Dem mu sëñ Mut Dem, sëñ Mut Dem yorutoon daaraam, daara sëriñ Touba la yoroon. Kon ku bëgg a barkeelu ci sëriñ Touba mën ngaa jaar ci moom. Moo tax ñu barke teyit moo doon mbokkum maam Cheikh Anta. Waaw, dafa bokkaat ak sëñ Gaawaan. Bokk googee itam moo ma xam ne kon moo gën a jege sëñ Gaawaan, moo tax ma jaar ci moom. Bu ma soxlaa sëriñ Touba di ko wut, gis lu gën a jege maam Cheikh Anta rek ca laa jaar.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.